Waaye nee na mbégte mi bu doon njàng mi rekk day doy, waaye dana yëng ab diir mbokkum boppam mee fekk ko fi muy Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Modou Mamoun. Nee na mi ngi koy siyaar bu baax Mbacke, di la jottali nuyoo sang bi, di la ñaanal tawféex bu baax. Nee na mbokki taalibe yi wax nañ ko ni nga demee ak ñoom, ni nga mel ci jotaay bi ci tey ak lu jiitu tey, te mu am yàqin bu wér ne noona lay demee ci ëllëg. Nee na loolu mi ngi ciy sant bu baax Mbàkke. Sëriñ bi nag yëpp yónni ñu ñaari kaddu, muy kaddu cant muy kaddu cant ak kaddu soñ. Kaddu sant gi nag nee na nii jotaay bi demee, kenn ku ko xool ku ci nekk xam ne jotaayu sant la. Waaye nee na lim gën a sante mooy Serigne Sidi mii toog ca wet ga nële, sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall toog fa muy soxna Jeen. Nee na loolu de am na lu muy wundu, am na it lu muy misaal. Mooy borom Tuubaa lam waxoon ne min alxadimi ila almaqdumi mizaanu laa yantahi ajrun kaylun wa mizaanu. Nee na loolee rek la jotaay bi firi. Nee na it nag lim gën a sante sëriñ bi mooy ndorteelu safar gi ko fekk ci seen jotaay bi. Mooy nga xam ne dana fi yang ab diir nu gis weer wi. Tey di guddi gi njëkk ci weeru safar, muy weer woo xam ne mbooleem li ñu Sëriñ Tuubaa dëxalal wax nañ ne ci la leen ko defal. Lii nu nekkee woon it muy xasida yi, wax na ne mbooleem lu ma Yàlla may ci laa ko bàyyi, te ku ci def pëstéef mën a dajeeg loola. Ndax dane isa katabtu aw qaraxtu xarfa xustu mu nan tuudaxu saakal xarfa liyal busaaratil xurufi turra. Loolu nag la muy firi mooy daa wax ne saa bu bindee baa mu jàng moom sëriñ bi, wenn xaraf wu ci ne suñ borom da ko cay defal ay teraanga yu bari lool. Ñu laaj sëriñ bi ne ko ah teraanga ji noo koy def, ndax da nga koy dee ci? Mu ne déedéet, tuudaxu saakal xarfa dama koy bàyyi ci araf woowee. Ñu ne ko lu ko fa mën a jëlee? Mu ne liyal busaaraatil xurufi turra, mooy ñi nga xam ne dañuy bégee mbind mi, dañuy bégee xaside yi, di ko jàng, di ko wormal, te it am pas-pasu fu ñu koy defee nu teewee ca jotaay boobu. Nee na loolu it nag mi ngi ciy santaat bu baax. Jamono jii nga xam ne nag ci la nu toll, te mooy waajtaayu màggal, te xam ngeen ne sëriñ bi daa jaayante woon ak boromam. La mu jaayante woon ak boromam mooy fexe ba nit ñëpp mucc, lay tax ñu mucc ñu teg ko ko, mu tegoo ko ba noppi nit ñi mucc. La ca def coono mu yenu ko, la ci dig bànneex mu bàyyeenu ko. Moo tax boo xoolee bayit wala daa wax ne sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na ñaari mbir yi rek a taxoon a jug sëriñ bi, mooy fexe ba li nga xam ne mooy nit wi, muy nun ñii di ay taalibeem, gëm ko yaakaar ko, te mu waxee ñu nu ne ci yaakaar gi ko yaakaar, mu wax ne sunu mucc ci sunu diggante sunu borom ëllëg yawmal xiyaam mooy shafian li xawmi. Beneen bi ci des nag mooy bëtam teggeeku gi mu teggeeku woon moom borom Tuuba ci mayu Yàlla, te bëtam ne jàkk ca la yàllay jaay. Ndax xam ngeen ne li yàllay may la gaa yi yoroon ku ci nekk sañ caa coow, waaye Sëriñ Tuuba daa xam ne mayu Yàlla jamono ju ci nekk mën na koo may ku ko neex, ndax ak may képp la, te Yàlla day xool ku ko neex mu may la ko. Wa anna al fadla bi yadillahi yuuti man yasa wallahu su fadlil azim. Waaye nee na Sëriñ Tuuba nag bëtam daa teggi ca la yàllay maye, mu bëtam mu ne ko teggi ca la yàllay jaay. Te loola mooy wa inna min shay'in illa indana xasaynu wa ma nunazzilu illa bi qadrin ma'lum. Yàlla nee na am na ay magasin yoo xam ne du ma ko tijjil kenn, du ma ko jox kenn ku dul koo xam ne daa takk ndiggam liggéey. Sëñ Tuubaa ne damaa dugg liggéey, saa borom jox ma magasin yi, xasaa'inu rabbi lii futihat wa sahsahat li xayril aza dunya wa uxra wa barsaqu. Nee na li may defal, li ma leen di defal adduna, di leen ko defal barsaq, di leen ko defal ëllëg yawmal qiyaam, ci magasin yooyu la ma ko Yàlla defal. Nee na nag magasin yooyu ko Yàlla defal, Te Yàlla lim nu gëmloo woon mooy xëy bu lu nu gisul, teguñu ci sunu bët, waaye Yàlla dañu koo gëmloo. Ndax alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi la Yàlla njëkkee. Sëñ Tuubaa ne sama xalima gi ma doon bindee sama xasida yii la saa borom def muy ceebi ji ci kumpa, ndax alquran daa wax ne wa indahu mafatihul xaybi laa yaalamuha illa huwa. Ceebi jee ci kumpa kenn xamu ko ku dul kooka, illa huwa la Yàlla wax. Sëñ Tuubaa ne ñaan naa ko mu doon sama xalima gii may bindee. Wal aali wal ashabi wal tusallimi waj'al bihi fatha quyubi xalami. Yow Yàlla na nga def sama xalima gii mu doon ceebi ji ñuy tijjee kumpay ëllëgee. Su borom Tuubaa waxaat ne saa borom defal na ma ci sama xalima gii ma doon bindee ne day yóbbu nit ki ci Yàlla ci lu dul benn intermédiaire, te it nag directement lay dem ci lu dul muy dugg xalwa. Tuwasilu aqlaami. Firikat yi ñu ci bari dañuy wax ne borom Tuubaa da ne sama xasida day yóbbu nit ci Yàlla. Déedéet, benn matière ci matière yi mu doon bindee moom Sëñ Tuubaa la wax ne day yóbbu nit ci Yàlla, muy xalima gi. Tuwasilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Daa ji mu wax ne waj'al midaadi fawqa kulli may barakatan kamatari samaayi. Ñu ne ko borom Tuubaa bu dee sa daay yor daraja ji, xalima gi yor daraja ji, këyitu adduna moom amul, ndax këyit goo teg daa xalima gu mel nii, daa ju mel nii, këyit googa xottee ko. Mu ne noonu la demee, këyit yi ma war a bindee Yàllaa ma koy ouvrir. Ala lasi aataytani qirtaasi. Ñu ne ko kon fi li ngay bind fu muy jugee? Mu ne ci samam xel. Yow mi bind sam xel nu mel? Mu ne sakkaa u xaqli kaada mislal wax yi, sama ñawu xel dem na ba niru ak wax yi. Ñu ne ko borom Tuubaa kon li nga bind fu muy bàyyi ko? Mu ne lawhul mahfuz kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari biha nabihun yaqilu. Ñu ne ko kon suy xasida nu muy def? Mu ne ngërëmal Yàlla lay maye. Ñaan naa Yàlla ne ko wajal bihi kulla nuqtatin ridaka wa rida rasulika alayhi salatu wasalaam wa rida jamihal alamin. Ñaan naa saa borom ne ko bépp point bu nekk sama biirum bind na ma ko defal mu taxaw taxawaayu ngërëmal Yàlla, taxaw taxawaayu ngërëmal yonent yi, taxaw taxawaayu ngërëmu mboolem ku ma saam ngërëmal Yàlla. Kon sëriñ bi nee na mboolem lu way bi wut mi ngi ci biir xasida yi. Loolu yi nag nga xam ne mooy weer wii nu ne, Sëñ Tuubaa bi ko suñu borom di teg nattu yi, xam ngeen ne nattu yi ko tegoon te tax ñun ñu mucc, nattu yooyee nattu yu diis la. Wax nañ ne 285 nattu la, waaye ni ko suñu borom doon tegee moo xorom. Waaye nattu yi xam ngeen lu tax mu garaaw, ndax Sëñ Moussa Ka daa wax ne yen ban yenoon xutbu ya ak abdaal ya, abdaal juróom la ci Yàlla am. Abdaal luy seen taxawaay ci nguurug Yàlla gi, luy seen taxawaay ci jundullahi ñoom abdaal, mooy bu Yàlla bëggee mbir ba defar mbir moomu day ñëw exposé ko abdaal. Abdaal xool bu baaxee ñu ne Yàlla wàcce, bu abdaal nee baaxul Yàlla yóbbuwaat ba keroog abdaal di validé. Ñooñu ñooy abdaal. Te yéen bi ñu yenoon Sëñ Tuubaa attanuñ ko, yéen ban yenoon xutbu ya ak abdaal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaye. Ñu ne yéen bu diis boobu xanaa Sëñ Tuubaa bi ko yenoo da doon jumm wala da doon raam wala nu mu doon def? Mu ne déedéet, déng déng di wéy te tawatul balaay. Déng déng donga daaree xam ne mooy bu waxtu weer waane añ mës a jot ba nga am kër goo xam ne mooy sa kër préféré, ba nga jël sam ndagg waaxu war faa jëm, jël bo pot bi teg ci sa kaw bopp di waaxu waaxu wu tàng te doo ko jàppee sa loxo, loolu mooy déng déng. Li gaa yi attunu doon nee na ba mu ko yenee déng déng di wéy te tawatul balaaya, suratul ahwaani la am ci laaya. Ñu ne ko nu mu demee? Mu ne sëriñ si naaxis lañu, bambaay kaabi mbër yëpp suq lañu, bambaay kaabal ma sakka fii seyri ka fal yu jërri bi wa ma yu jërri ba abi taxari bi. Lu ko waral mu ne jaayante naag Yàlla te mës la xàcci rijaal yi seere nañ ñu mës a seggi. Looloo taxoon Cheikh Bamba naan yaa xew mii sababu xaybati ya ramu réew mi. Kon Sëñ Tuubaa loola mu doon tegee nam ko doon tegee moo gën a xorom, ndax suñu borom daf ne ko Ahmadu 1313 la nattu yi tàmbali, ndax dama ne la da ngay génn Touba nga def ci sa pëstéef ba génn Touba, ndax maa ne woon duma fa wàcce musiba. Wajal harimana hariman amina wa kun bihi sihi kafila damina wajbulal xayra min al jihati assiti wa fi anil afati. Génn nga nag ba natt war a tàmbali, war a tàmbalee Mbàkke Bari Jolof, nga war a dem dajeeg moom jeewal. Nee na ko natt yi ni ma la koy tegee mille le 10 août 1895, nee na Yàlla bu ma tegee juróomi nattu 18 safar 1314 bu dikkee juróomi nattu la ma tegoon, da koy fois 2 teg ma 10. At ma ca topp mu fois ko 10 2 muy 20. At ma ca topp mu fois waat ko 2 muy 40. At ma ca topp mu fois waat ko 2 muy 80. Noonu la ko suñu borom di tegee nattu yi ba 1918. 18 safar bu ma saana jot, Sëñ Touba day toog di xaar nattu yi ko saa borom war a teg. 1918 jot, Sëñ Touba toog toog xaar nattu ba muy naaj te nattu ñëwul.
Mu toog amul jaaxle, Jibril dikk ne ko sa borom nee na natt yam la doon teg bis ni ki tey mat na, waaye nag doo ko ëpp fulla, ndax lu mu la mës di teg tegoo nga ko, lu mu la mës a wax defal na ko ci 10 fan, defal nga ko ci 5 fan. Yàlla nee na doo ko ëpp fulla, ni mu la doon tegee nattu yi la lay fayee may yi, may yi bu la ko joxee tey 10, bu déwénee 20 la lay jox. Moo tax Serigne Saliou ne ki la raw ci ma ñaar ñu ànd, kenn ki fonk màggal, kenn ki fonk ko, raw na ko te dootu ko jot. La tax mooy kookee atam moomee bu at mi delsee muy ànd te bàyyiwul, dañ koy foire rek. Te xam ngeen ne ki ñuy foire 10 am ñu koy foire 2, bokk te ki ñuy foire 20 2. Sëñ Tuubaa nag foofee mu toll, ba mu ca tollee daa yegg ci ne damay sant. 1918 moo santal boppam moom Sëñ Tuubaa ci nam ko doon santee. 19 ñett mu santal boppam, 20 jot mu santal boppam, 21 nag la digle nañ leen ma sant la Yàlla. Nee na nag soññee bi mu ciy joxe moom sëriñ bi mooy mag mu toll ni Sëñ Tuubaa defal teraanga joo xam ne dara luñ ne moom mën na koo jëfandikoo ci teraanga yi adduna amul, lépp daf nu koo defal. La gënoon a ñagas la rataxal mooy suñ digganteeg Yàlla moo gënoon a ñagas. Waaye ba mu dikkee dane ko fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin law yushriku bika ahad, dane ko wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balayka li doo fin yasaru. Nee na fa Yàlla toll ak moom ci yow laay dane ko man daal mën naa leen a muñal lépp, waaye seen xol yi ñu may dugal di dugal leneen daal laa mënta muñ. Mu ne ko yaa muxallibal qulub qallib qulubana anil qulubi, yaa moom xol yi di composé xol yi, xoolal ñi nga bëgg xol yi mel nga mel ko. Sëñ Tuubaa moomu nag woonu ci ak sant. Sant googee lu buñ dee ay gora sëriñ suñ lépp lañ ci war a def. Tey nag màggal du lu ñuy barkeeloo. Sëñ Tuubaa daa wax ne lu waay am nang ma ko ci defal, lu waay am la wax, lu waay am lu ne nang ko ci defal. Kon lu waay am xaaj ko jàppal ne da ngaa barkeelu, nan joxe lépp. Sëñ Tuubaa daa joxe woon lépp ak xusuur ya xëllat wal ahlu an ñi tafarraqat la wax. Kon ginnaaw ba nag foofee la tolloon, te ak sant moom Sëñ Tuubaa fi mu ci yegg mësuñoo dégg ku fa yegg, ndax daa wax ne chakartu rabbiya, sant naa saa borom, waaye nag wa rabbiya shakar, Yàllaa ngi may sant. Ñu ne ko ndax yow dong la Yàlla sant? Mu ne déedéet, kulliyat yi sama lépp la Yàlla sant. Ku nangu ne Sëñ Tuubaa la moom dugg nga ci biir santu Yàlla. Ñu ne ko waaw ndax ci sant la la yam? Mu ne déedéet, wax inda jundihi sakar, boo demee jundullahi xaalibin man la ñuy sikar. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa lu xew jundullahi? Mu ne sakartanii inda jamiihi jundihi raamu siyaarati mahan min hindihi. Yàllaa taxaw ca jundullahi xaalibin di ma sant, di ma sant ba mujj sax waa jundu ba naan Yàlla kii ngay sant ku mu ba dem siyaare ji ko, raamu siyaarati mahan min hindihi. Kon kooku fa mu yeggoon ci sant Yàlla kenn xamul dayo ba, te mbooleem sant gu mës a am santuk Sëñ Tuubaa moo ci gënal Yàlla, ndax daa wax ne xasaa'idi taabudu rabbiya shakur wa innahu jaalaha ala sakur. Sama xasida yi ay jaam la ñuy sant Yàlla, te saa borom def na sama xasida yi mooy cant gi ko gënal ci cant gu mës a jug. Kon loolee nag day firndeel ne Sëñ Tuubaa moom mat na, waaye bëgg noo dimbalee tax amul kenn koo xam ne defal nga lu jar Sëñ Tuubaa di la fay. Day am baat yu ñuy wax naan yal na la Sëñ Tuubaa fay. Sëñ Tuubaa séqut ak kenn fay, ndax li baax ci ñun bañ jàpp ne moom lañ koy defal, buñ wëlbatikoo moo nu ko defal, jàmm jañ ca am moo ñu ko defal, mbooleem lu xew ci ñun Sëñ Tuubaa ñu ko defal. Kon nañu saxal suñ dund gépp ci sant Sëñ Tuubaa ci mbooleem xanam nag. Ginnaaw ba nag li sëriñ bi wax te fu mu toll di ko wax mooy ginnaaw ba Iblis daa ami gaayam, gaa yi Iblis amu fulla ne mbooleem fu adduna nekk danañ am jomi yeggale fa ak caaxaan. Nee na nu nit warunoo ëpp fulla ci fu adduna yegg fu nekk ñu yeggale fa sunu sant borom Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa santee na nu ne, santee na fu ne. Nee na it nag kaddu yi nga xam ne moom la ciy mujjee, te muy kaddu yoo xam ne ay soññe la, mooy sun melokaan yii nu mel, sun melokaan yii nu mel ba ku nu gis xemmeem Sëñ Tuubaa. Nee na nañ xam ne mooy sunu identité, amuñu beneen identité, ndax nee na lu waay bëgg lu ci nekk da koy niru, te noonu ñëpp maase nañ ci Sëñ Tuubaa la nu bëgg. Nee na it nag li ci gën a doon tawfeex mooy Sëñ Amsatu Mbàkke léegi la ko woo di bëgg ci mbooloo mi mu ne bi mu ko koy gaaral, mu ne ko waaw ci ñoom sax da lay sukkandikoo di ko jaarale ci murit yi Sëñ Tuubaa yëpp, man Amsatu mooy di leen ndokkeel ci weeru safar. Kon jot ngeen ndokkeelu Sëñ Amsatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.